Ah sama gars yi, xam ngeen ni vendredi ren herbe épice moo aaye. Waaw kay, fii ci Alphie Cuisine ñu dem xool recette du jour bi sama gars yi. Ay ca waaw kay. Ay ca sama gars yi, waa Alphie Cuisine, ginnaaw bi ma leen nuyoo, waaw kay, yéen a ko gisandoo, foie bu ñu saaf. Waaw kay, recette bu bees tàq, ñu ànd ceeg ren herbe épice. Waaw, foie bari na façon, waaye bii de i ba ma ko ñamee dootuma toggati foie lu dul di ko saaf. Foie bi dañ ko saaf, ma nga croustillant, dégg nga maam, ci biir ma nga juteux, mooy la saf neex. Oh yow wutal sa foie wu xar wala nga wut sa foie wu nag, boo ci am baax na. Day am farine. Waaw, farine bi nga gis noonu ma fekk ko ci côté bi. Ok, dinaa ci nag defaale tuuti pomme de terre. Waaw, def ci tuuti soble. Sama ren herbe épice tarkalla moom moo may accompagner di ma gunge. Dawlin, ndax ku ne saaf xam ne dawlin dina ñëw. Tey légume bi mooy ñëw, viande bi ak nokkos. Ñetti trio bi daal laa teg tey, ñu fas yéene ma gunge ci recette bi. Viande bi, xam nga moom lépp luy viande ak abaaw ak lépp da koy assaisonné ba mu neex, def ci couleur, def ci goût. Légume bi moom miin ngeen ko ak nokkos bi. Waaw, ñam day am nokkos. Dagg naa samay pomme de terre façon brabas, jël sama sauce soble laa ci waroon def, mais comme dama fi am aubergine te bëgg poivron, xam nga Espagne moom boo reetaanee bu baax sax ñu may la poivron, moo tax dama ko ciy def, def tuuti céleri, def ci poivron vert, def berenjena mooy aubergine bi, daggat sama soble. Waaw, def ko ci four bi. Mën naa ko def ci four bi, mën nga ko def sauté, légume sauté ci poêle bi. Voilà, moom dafay ñëw andi apport yi nga xamante ne moom la ñu légumes yi di may, parce que boo nee ndawal xam ne toujours légume da koy accompagner. Léegi nag ñu assaisonné ko. Ku ne légume ne épice légume, ren herbe épice andil leen épice boo xamante ne spécial légume la, ci seen ay légumes sauté, ci seen ay légumes marinés, ci seen ay salade de légumes. Déggal ma naan salade de légumes, ci seen ay salade. Voilà, légume bi ñëw accompagner leen. Ma def xorom, def tuuti sauce soja, def origano, def épice légume bi bu ren herbe épice bi nga xamante ni yéen a ngi koy am ci bépp Elidia bi nga xamante ni moo nekk Touba. Ñoom dañuy doxantu nànk ba pare, ay prix yu xéewale lañ fay fekk. Elidia moom prix yi muy jaayee ay prix promotionnaire la. Donc waa Diourbel, waa Mbacké, waa Touba, yéen mën ngeen profité dem Elidia fekk fa ren herbe épice boo xamante ni ci prix njëg bu xéewale daal, maa la wax lii. Donc origano moom tamit dafay ñëw, neex na ci légumes sauté. Ma def tuuti dëwlin, sama huile d'olive ba dafa jeex, ma jël huile de tournesol bi, voilà, daal di ko ciy def, def xorom, def poobar, sàppali ko daal ba mu saf. Voilà, et puis ren herbe épice légume bi moo ci def couleur bi mu am. Moo tax boo paree doore bi ngay wut ci sauce, épice sauce bi daf la koy jox, épice légume daf la koy jox, épice nokkos daf la koy jox. Voilà, léegi nag man dama ko enfourner pour gagner du temps. Léegi foie bi ñu saaf, waaw kay, énigme baa ngi noonu, foie bu ñu saaf. Waaw, mu nekk recette bu saf, recette bu neex boo xamante ni sans façon, c'est pas ay wax, mais man moom personnellement dootuma togg foie lu dul nii. Yow mi di seetaan, boo ko reprendre yaa ngi raté lu neex a neex a neex, lu saf, lu yomba defar. Voilà, épice viande bi nga xamante ni moom dibi yàpp ak viande grillée, viande au feu de bois, méchoui viande, boulette de viande moo ko tax a jóg. Moom laa si naan cas, râpé ci sama tuuti laaj, def tuuti xorom. Waaw, parce que dañuy sàppali foie bi ba pare jaxase ko nag ak épice nokkos bi. Épice nokkos bi moom toujours dafay nekk rupture de stock. Nokkos bi ak légume bi da ngeen di waaj wut ci lu bëri, ndax moom mooy jëkk jeex ci épices yi ak épice viande yi. Waaw kay, ñun dañu xaw a bëgg ndawal nag. Waaw kay, épice viande yi, lakk viande yeeg tufe beeg viande bi, ñoom it ci rupture de stock la ñu dëkk. Waaw kay, moo tax bu amee rek da ngay daw jënd balay jeex. Waa déggal, léegi nag jëlal sa farine nga mélangé ko. Yow melal na kuy defar chicken croustillant. Waaw, mooy poulet croustillant bi. Bii nag bu foie la. Voilà, mu nekk benn recette découverte boo xamante ni man mi ko ñam de maa ngi leen koy conseillé. Waaw kay, jeeg ju ndaw ji, essayé leen lii, mosal ko seen alaaji, du ngeen ko réccu de. Dog yi mën na gën a rëy, bu fekkee bëggoo dog yu ndaw mën nga jël dog yi gën a mag def ko. Léegi nag pomme de terre ba la ñuy saaf. Waaw, moom na dem fekki dëwlin bi. Ñaari ñaari yoon laa koy cuire. Donc dama koy njëkk saaf benn 10 minutes ba mu xaw a ñor, ma seppi ko, tàngalaat dëwlin bi, defaat ko ci. Voilà, loolu dafay tax nga am ay frites yu croustillant. Mais nag catégorie pomme de terre yi, variété yi, ça dépend, parce que des fois nga jënd pomme de terre yu bëri ndox yoo xamante ni boo ko saafoon cinq fois sax doo am croustillant. Waaw, parce que dafa am ay pomme de terre yoo xam ni pour purée pomme de terre moo tax, am yeneen yoo xamante ni dafa ferme pour frite mooy tax.
Waaw kay, yooyu yëpp mu dinañ ci gën a ñëw pour ñi nga xamante ni dañuy am toujours ay problème mu frites yu croustillant. Voilà, mën nga tamit jël sa épice Ren Herbe Épice bu légume bi, wis ko ci sa frite, ci sa ay pomme de terre, da ngay am lu neex. Man origano laa ci def. Voilà, léegi jël leen numéro téléphone yu beex yi, yu bees yi yu Ren Herbe Épice. Yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk Europe, woote leen, ñu livrer leen colis postaux, andi leen ko ba fi ngeen nekk. Min ngeen ko. Yéen ñi nekk Dakar, jël leen numéro téléphone bi, woote, ñu livrer leen. Waa Touba nag ak waa Diourbel, waa Mbacké dañuy doxantu ndànk dem ci Elidia bi, ñoom def seen ay achat. Mais bu leen siisu, Elidia mi ngi ñëw Dakar léegi, ngeen am point de vente yu ngeen mën a jëndee seen ay produits Ren Herbe Épice. Voilà, léegi nag frite bi génne naa ko, damay tàngalaat dawlin bi, saafaat ko. Voilà, moom mooy tax boo teelee defar sa ay frites ay booru 18 heures, waaw, mën nga ko denc ba monsieur wàcc, ba ngay waaj a reer, nga tàngalaat sa dawlin, saafaat ko. Moo lay jox effet croustillant, effet frite croustillant bi nga xamante ni moom la jeeg ji di wër. Maa la wax lii. Léegi nag bu ñu defaree sunu frite, waaw, bàyyi ko fa ba mu jël couleur, ngok dina doore, dina croustillant. Waaw, man nag pomme de terre ba lay neex di xuyum xuyumee, ñëw ànd ak foie bu croustillant bi, nga def sa tuuti légume sauté ci wet gi. Waaw, lu bëri ngay am. Yàlla boo wut tuuti moutarde ak tuuti mayonnaise, fegg ko ci côté bi. Oh, variété ñam dañ koy varier. Voilà, bu tey nga def suba su tufe, bu subaa nga def sa pâte, ginnaaw subaa nga def lekk jën, beneen jour bi nga lekk sa foie, beneen yoon nga def sa soupe. Waaw, beneen jour bi nga def sa lan sa salade. Voilà, wala nga lekk sa ay sardine. Donc jën dafa war a ñëw deux fois par semaine. Waaw, ndawal bi ñu wàññi ko. Fàtte woon naa ginaar, sama xarit, ndax dama bëgg ginaar man. Waaw, boo defee ndawal lundi, waaw, bu mardi nga def jën, bu mercredi nga def poulet, bu jeudi nga def pasta. Waaw, vendredi nga naan soupe wala nga defar cere, bu samedi nga door sa méchoui, dimanche nga def sa salade de légumes boole kook fonde. Waa xanaa li moo neex yow. Ok, nañ ko seppi, nañ ko seppi. Waxtaan yu sew sewaan yi daf ciy baax de. Waaw, jeeg ju ndaw ji dañ koy soxla. Ah, léeg-léeg ma jël leen hors antenne nag. Waaw, teg casserole yi fële, ñu làng def suñu petite petite waxtaan. Kuy poser question nga poser question. Direct yi dina ñëw ci Facebook ak ci YouTube, di ñëw tamit ci TikTok bi. Voilà, ñi nga xamante ni dañuy bëgg tout le temps di poser ay questions yi may lire ci commentaire yi, bu ngeen tombee ci direct yi, waaw, door ma seen ay questions. Aywa, foie bay ñëw. Donc moom tam dañ koy saaf. Lii tax nag du naan dawlin bi mooy farine bi. Non seulement farine bi dafay dindi humidité bi nga xam ne mooy nekk ci foie bi, moytul nag day tëb. Foie nag ku ne xam na ni boo koy saaf dafay tëb. Léegi nag ndox bi nga xamante ni mooy nekk ci foie bi, farine bi daf koy naan ba pare nga am lu seetal loolu. Xoolal lii rek li mu croustillant. Waaw koy, tey Ren Herbe Épice ay foie yu ñu saaf la andi, foie de mouton bu ñu saaf. Waaw kay, léegi nañ ko fa bàyyi ba mu croustillant. Mi ngoog, recette bi yomb la et puis neex na. Voilà, soo bëggee defar sa sauce ci côté bi, di soosaale, di dagg ci foie bi di lekk. Bu la neexee nga sandwich ko. Waaw, bu la neexee nga lekk ko moom kese. Seetal ma loolu. Lii boo gëmul Yàlla da nga koy lekk ba la monsieur di wàcc. Waaw, am na jéeg yoo xamante ni ñam-ñame bi dañuy jeexal reer bi bala ñuy yàq. Waaw kay, mooy jéeg yu ñu préparé wul yi. Aywa, yàkkal naa ko sama suiveur yëpp. Team croustillant tey ñoo aaye. Ana team croustillant? Waaw, dédicace yi nag dama koy fàtte, waaye dinaa ci ñëwaat. Yàkkal naa ko waa team croustillant. Voilà, def naa sama tomate, def sama avocat, def benn tuuti salade tomate avocat. Sauce baa ngi ne li ci côté bi. Ma àndoon ci ak épice viande, épice nokkos ak épice légume bu leen bu Ren Herbe Épice. Tey moo ñu gunge ci sunu recette du jour bi. On se donne rendez-vous très bientôt. Bu leen fàtte partager, liker et puis bonne dégustation. Ah, sama gars yi, xam ngeen ni vendredi Ren Herbe Épice moo aaye. Waaw kay, fii ci Alphie Cuisine.